Fokk nga xeex ak ñeent noonu yi ba gañe sa bakkan ba dootoo ko gisati ci dara, tënk ko, jébbal ko boroom, teg ko ci kaw yoon wu jub bi muy jaamu Yàlla. Fokk nga tënk sa bakkan doo ko mën a dem sax def len. Bu dee seytaane, fokk nga xeex ak moom, déclaré ko guerre ba bépp buntu mu waroon mën a jaar ñëw nga sakk ko. Mbindeef yi nan ngay jihaate ak ñoom mooy jëflante ak ñoom ci li sharia digle, waaye nag doo ànd ak ñoom sa bakkan, doo ànd ak ñoom seen bakkan ñoom. Te it doo leen yaakaar ci njariñ, doo ragal it seen lor. Ñu di la tagg ak ñu di la ŋàññ it ngay mujj nga yemale, ndax Yàlla ngay xool ci ñoom. Ku rafetal ci ñoom daal nga rafet njort ci moom ngir suñu borom lim dig way rafetali. Waaye kay def lu ñaawit nag doo ñaaw njort ci moom ngir ñàkk goo ñàkk xam fa mbir yi mujj. Te doo fekk lu yaatu it nga koy xatal, ndax suñu borom ko dafa wax ci Alxuraan: laa taqnatu min rahmatillah. Kon yërmande Yàlla lu yaatu la bu ko xatal. Kon nit ki bu rafetalee nga rafet njort ci moom, bu ñaawalee nag bul ñaaw njort ci moom, ndax xamoo fu muy mbir yi mujj. Te bu fekk lu Yàlla yaata nga di ko xatal. Ni ngay ànd ak ñoom ak jihaate ñoom daal mooy lépp loo mën a soppi ci lu teguwul ci yoon nga soppi ko, mooy yi ñuy tere, lépp loo ci mën a soppi nga soppi ko, loo mën a soppi ci wëlbati leen dig ñu teg leen ci yoon wu jubu it nga def ko. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci benn hadis ni ku ci gis ci yéen lu baaxut, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu al-iman la Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam. Kon da nga koy def, da ngay ànd ak ñoom ni la ko yoon digale. Bu fekk yaa ngi leen digal lu baax, di tere lu bon ci ni ko sharia diglee, kon da nga bokk ci jullit yi Yonent bi wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ndax doo fa nekk di leen jëw, doo ci defit lu la yoon digalut. Kon mucc nañ ci saw làmmiñ, mucc saw loxo. Waaye yow itam da nga mucc ba tey. Kon boo ko defee da nga mucc ci tooñaanga yi ñuy tooñ. Suñu borom dana la ci kaccat, ndax li nga war def ko muy digle nga tere nga, bu ñu lànkee nag wàcc nga. Waaye nit ki bu fekkee nit ñaa ngi def lu bon mu ni cel, bu Yàlla indee mbugalam ñëpp la généralise. Léegi nag boo defee li ñu la digal ci ñoom, wàcc nga, wàcc na, wàcc nga, yaa ñoom ñi ci des. Ndax Yàlla kat dalaa digle loo tere loolu, waaye nag yónni wala ci ñoom, te it nag dénku la leen pour nga di leen contrôler. Am na ci lu contrôle boo xam suñu borom moo ko warlu lal bopp, ndax inna Allaha kaana alaykum raqiban la. Adduna nu ñuy jëflante moom da nga koy sori moom itam, mooy da ngay sori àdduna, te mooy soril ko sab xol, teg ko ci sa kanam, ndax mooy waruwaay wi ngay war nag ngir jëm àlaxira. Kon cër bi la ci Yàlla jox doo ko fàtte, mooy wala tansa nasibaka mina dunya, ndax moom ngay waree, moom mooy waruwaay wi ngay war, bu dee oto la, bu dee avion la, bu dee saret la, bu dee fas wu ñuy war la, waaye daal mooy li ngay dugg daal pour jàll, pour dem àlaxira. Moom àdduna ci la ñuy jaar. Taxawaay boobu nag li la ko mën a may mooy diine ju wér ju lay jàjj, joo xam di dox sa digganteeg def yi Yàlla tere, di la puusit ci jëf ndigal Yàlla yi. Te sharia nag kenn mënta ànd ak moom dëgg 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 te du dangaa sàmmonte. Sàmmonte mooy di régler sa bakkan ci luy néew ak bari, alal ji dugg si mbaa muy génn, nga xam la tax muy dugg ak la tax muy génn. Sàmmonte ki ko def mooy ki nga xam ni dafa wattandiku yu lënt yi ngir di ragal a dugg ci lu araam. Yonent bi waxee ci xadis ni alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas. Li lew leer nañ, li araam it noonu. Ay diggante bi da ci am yu lënt yoo xam ne ñu bari ci nit ñi xamuñ ko. Daal ni waaye nag fa man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diinihi wa irdihi. Képp ku wattandiku yu lënt yi nag setal na diineem, setal ab deram. Waaye wa man waqaa fi shubuhaati waqaa fi lxaraam. Yu lënt yi saa boo ci duggee rek da nga dugg ci lu araam, ndax mi ngi mel ni kuy sàmm ci peggu aw dig. Suñu borom lam aar ni bu ko kenn laal mooy aw digam, te boo cay booy sàmm ci pegg ba rek, boo yeexee jur gi dañ dugg ci biir, doo ko yëg, da nga ruur. Ndax mu ne wa man waqaa fi shubuhaati waqaa fi lxaraami karraa'i yar'a xawla alxima yusiku an yartaa fii. Lii nag mu ne nga xamee ci ni kon maqaamam tuub du mën a mat mukk ndara ci ñett yi. Ñett yi day dugg: muñ ak nangu dogal bi Yàlla muy arrida, Ak sàmmonte. Ñett yi moom mooy ànd maqaamu taw doog a mat. Saa bu matee nag moom la ñuy tuddee ad inaaba. Inaaba mooy matuk tuub. Kon nga xamee ci ni maqaamum tuub du man mukk, du mat mukk ndare bu muñ dafa mat ci ñetti xaajam, ñetti xaaji muñ yi. Ndax muñ dañ koy xaaj ñetti xaaj. Dañ daan muñ ndigal yi, topp ndigal yi, mooy téye say cër ci ndigal Yàlla yi, di régler sa bakkan ci lépp lu manquel ci ndigal yooyu, nga xam ko, bàyyi ko xel, puusaat ko, ak di fugloonte contrôler sa xol ci ya cay toq sax nga koy bàyyi xel, ak di sàmmonteeg sa waxtu ngir ragal mu sànku ci lu amul njariñ. Ndax ab soofi yu dañuy wax ne mooy doomi waxtoom la, Ibnu waqtihi la. Ma mada faata wal mu amalu xaybun wala ka saatu allati anta fiha, te mooy la wéy wéy na Yàlla tegatu la ko, lii ñëw ak seegul Yàlla tegagu la ko. Waxtu wii nga toll daal ca jamono bu ne de ci góorgóorlu sa bis bis bi rek lépp tey la.